Yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir, jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu ko mu soxla.
Salaamaaleykum mbokk Nouvelle Vision TV 313, ñu ngi leen nuyu ci seen émission waxtaan. Seen émission waxtaan, comme ni ñu koy defee saa su ne, ay mooy ni ma koy waxee saa su ne si sama début waxtaan. Feebar bi mi ngi fi ba léegi, cas yi ñu ngi gën a bari, réew mi di gën a am jafe-jafe. Su ngeen xoolee comme mu réew bi dem na ba mbas mi tax na mu suux ba yenn yu bari mënatuñ ko fee def. La koy waral rek xam ngeen ko, mooy feebar bi. Fexe leen def digle yi nga xamante ne moom la médecin yi digle, takk masque yi, di utiliser gel yi, di fexe def distanciation yi, nañ ko gën a fësal, surtout nag ñu nekk ci mbirum transport bi. Man des fois damay xaw a jaaxle. Tey si suba maa ngi déglu ci benn rajo de la place, ñu benn taximan woote wax lu am solo. Ça veut dire que ñoom dañuy dugg, dañuy nekk ci oto bi, dinañ takk masque, mais kii ñëw di muy client bi dina takk masque début bi, mais bu duggee ba ci biir oto bi, bu dawee quelque temps rek mu dindi masque bi. Léegi police day jóge fële ñëw jàpp ko, du alee que mu wax ak client bi nga xamante ne moo toog ci ginnaaw oto bi wala moo nekk ci biir ci oto bi, mais police bu ñëwee borom oto bi rek lay jàpp, muy chauffeur bi. Yooyu nag yu ñu war a mën a bàyyi xel la, surtout yéen ñi nga xamante ne yéenay takk der yi, yéen ñi nga xamante ne yéen a yor sécurité réew mi, bàyyi leen xel ci loolu. État, yow yaa yor ñëpp. Mbas mi jàpp naa ne bëgg nga mu jóge fi, waaye li ci ëpp gis nga mbokk sénégalais yi niñ koy doxee. Kon nag war na jot na tey ngeen jug ci, jot na tey tamit ngeen am ci yeneen taxawaay. Niki suñu sëriñ bu baax bi waxee, sëñ Babacar Mbaye Mansour, ñu ça veut dire que ni réew mi am na beneen taxawaay boo xamante ne kilifa yooyu wax nañ ko. Bëgg nañ mbas mi jóge fi ndax lëmbe na Sénégal te commencé na indi yenn jafe-jafe koom-koom ci nit ñi nga xamante ne tey jii ñoo doon liggéey guddi, ñi nga xamante ne ñooy jaaykat yi nekk ci mbedd bi, marchand ambulant yi. Gis nga marché yëpp tere nañ ko. Kon nag war nañ gën a vigilant, gën a amaat taxawaay ngir feebar bi gaaw fee jóge. Yow mi état nag, yow yaa jiite askanu Sénégal, yéen a xam mbir mi fu mu toll, yéenay wax ak médecin yi, yéen a moom tey jii lépp loo xamante ne war na fi ci réew mi ci seeni loxo lay jaar. Barki Demba Ndiaye gis ngeen mbas mi taxoon na ñu déclenché waat beneen couvre-feu bu bees, ñu jeexal nañ 15 jours yi, yokkaat nañ ci 8 jours, waaye lépp rek dafa tënku ci nit. Bu fekkente ne tey jii da nga am loo xam ne da nga ko bëgg def ngir sa askan, ngir sauver leen, toujours waxtaan daf ciy jub. Ñëpp ñu ngi doon xaar ne mbir mi dina am changement wala dinañ ko wàccee wala dinañ, waaye mënu ne. Parce que bi ma déggee barki Demba Ndiaye cas yi nga xamante ne am na Jurbel, dégg ko mu amaat fii ci Ndar, xam nga loolu dafa nekk lu doy waar. Ça veut dire ba léegi sénégalais yi gëmuñu ne feebar bi dafay lore te am na ñu bari ñu ciy loru. Man gis naa ci nit ñi dañ daan wax naan di kan moo ci gis nit ku feebar. Man teg naa ci bët nit ku feebar ba mu def ko ay séquelles yoo xamante ne tey ji ba mu tane da ko cee bàyyi ci moom, ndax ba léegi day sëqat, ba léegi day sëqat. Ça veut dire que ni il faut que ñu gëm ne feebar bi mi ngi fi te dafay indi ay jafe-jafe. Mbokk réew mi, boo yéen sénégalais yi leen laay waxal, li may wax waxuma ko ngir état wala ngir faral kenn, dama koy wax ngir suñu wér gi yaram. Wér gi yaram ci la lépp xaj. Nit boo amul wér nan ngay tale dem xew? Boo amul wér nan ngay tale lekk ba suur? Doo ko mën. Nan ngay tale dem liggéeyi? Doo ko mën. Nañu protéger wu di takk masque yi. Fii rek laa gis Sénégal, demal ci yeneen réew yi, dañuy dem ba boo takkul masque sax dañ lay ramasse. Yeneen réew yi boo takkul masque dañ lay ramasse, fay loola. Ñenn ñi dañ leen fay loo. Man gis naa barki dem benn waay boo xamante ne nee na Gabon la ne, foofu boo takkul masque da ngay fay ba 40 000 ba 30 000. Pourquoi pas Sénégal? Dañ ci war a jóg parce que feebar bi mi ngi ravagé tey, dafa commencé ëpp doole réew mi nag. Dañ ko war a di waxtaane, teg ko ci yoon. Gis nañ président dekkal yokkaat na couvre-feu bi 8 jours. Ah, nen ñaan Yàlla ci diggante bi Yàlla def feebar bi mu wàcc. Du ngëneelam nag, xëy na tamit du ngëneelu état muy chaque jour muy def ay couvre-feu di yooyu yëpp. Lépp rek na sénégalais yi xam ni feebar bi mu ngi ci réew mi, nañu wàññi taqaloo bi, nañu wàññi bo di kii bi, booloo bi, surtout nag xew yi.
Wax naa ko barki yem tamit ci télé de la place, nee naa leen kuy bañ taqaloo ci oto, di bañ nit ñi daje, di bañ ay soirée, waaye nan ngay bëgg a nangoo ay làmb? Mënul nekk, mënul nekk. Loolu bu ngeen ko bëggee yéen mbër yi, dama leen koy wax, man offensé wu ma ko, dama leen koy wax directement, mënta ne. Munu leen ngeen nekk ci ñuy bañ ay tisoo yi, bañ yu jegeyanto, ngeen ne nañ leen defal làmb, ngeen commencé bëre. Pour lan? Mbir bu amee ku ci ne da nga koy nangul sa bopp. Occasion ngi nii, yéen mbër yi ngeen xamaat seen bopp, xoolaat seen taxawaay bu baax. Mooy lan? Nit li ngay liggéey réaliser ci dara, ut ci loo ci def. Waaye yu mel nii bu amee dalay bett, bu la bettee rek yow loo dencoon rek da nga koy dootu day jeex. Ça veut dire que il faut que ngeen organiser wu. Làmb dañ koy organiser ci yoon. Yéen ñi ci nekk nee ngeen moom mooy suñu culture, waaye nag gis ni ma ci gis nii suñu culture bi dafa mel ni yéen fonk leen ko. Ñu ngi leen di ñaanal nag Yàlla jeexal fi feebar ba ngeen mën a delluwaat ci seen activité. Di ci gërëm nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci nekk boobu ba léegi di ci xeex. Man xalabaluma kenn, xalabaluma kenn. Gis naa ci ay professeur ku ci mel ni professeur Daouda Ndiaye, gis naa ko ni mu ciy taxawee, ni mu ci amee Pastef, di génn di dem ci askan bi, di waxtaan ak ñoom, di ci ànd ak journalistes yi, di ci ànd ak mbër yi. Baax na, mais nag wax dëgg dafay jot ngeen ne leen lii àndul ak mbas mi. Dem ci stade kan moo ko ak tey jii man maa ngi dégg ñu naan huis clos làmb rek, yéen ngi jooy sponsor, di jooy yenn kii, tey ji ngeen ne da ngeen def huis clos pour bëre, ku leen koy defal? Ça veut dire que il faut dëgg bu jotee dañ koy waxan. Bu leen bëgg lu neex nit ki ba di leen wax loo xam ne mënta ne, loolu du yoon. Mbokk Nouvelle Vision TV 313, comme ni ñu koy waxtaanee saa su ne ci seen biir émission, di wax rek ne réew mi ñun ñoo ko bokk. Lii xew ci showbiz bi ñaaw na, lii xew ci showbiz bi ñaaw na trop. Tey nga dégg fee, wax naa ko barki Demba Ndiaye, tey nga dégg Sidi Diop, suba nga dégg Mandiaye, suba nga dégg ay ñeneen ñoo xamante ne tey jii daf man daf may dépassé. Bu ñu demee ba mbir musique ñu koy yóbbu ci ay tribunal ak di wootante ay justice ak pour lan? Loo xamante ne mag ñi nee nañ fi ba jóge fi masuñu koo def. Yéen ndaw ñi mujjee ñëw rek yéen a ko def. Ndaw ñi nga xamante ni ñoo mujjee ñëw ñoo fi génne loolu. Démb barki démb dégg naa fi The Best. Waaw, damay ñaa damay wax ana lu fi jar maa génne lii wala kii moom lii ba tax ngeen dem ba ci gendarmerie di ci am yoon. Yow The Best, dama lay wax, gis nga àdduna dañ koy laalo, dañ koy defar pour keneen ak ku ne mën cee jot. Say rakk nga fi nekkal, mu neexoon trop, yooyu te lay leer na am na foo jaar. Kon say rakk tey jii bu ñëwee def li, yow sa tiitar la, da nga ko war a bége. Mais di jël benn mbir di ko jaxase, tey nga jox kii, suba nga dem def kee, suba nga ne lii, pour lan? Ban sens la am? Ça veut dire nit da ngeen war a tege ci yoon. Il faut ngeen def loo xamante ne nit ki bu ko gisee dina ko rafetlu. Mais tey chaque jour léegi musique bi léegi moom mooy làmb ji, léegi mooy xare bi. Musique bi ngeen léegi showbiz bi xare la. Kii bu yekkee musiba fekkee kii tey jii wax lee kee, kii suba kee génn. Ça veut dire soxorante geeg iñaanante gi léegi mi ngi ci showbiz bi. Ah, ban sens la am? Tey Sidi Diop am na ménageur, am na label bu mu nekk, ku ci mel ni Matar Diop suba teel moo ko yore. Waaye dama koy wax rek ne ko bugg lu siiw wala bëgg lu yomb bu leen tax a dugal seeni ndaw ci loo xam ne bu ëllëgee dañ koy rëccu, amul sens. Yow suba teel, yow laay wax loolu pour nga gën a vigilance ci sa ndaw ñi, ci ñi nga xamante ne ñoom nga gérer, di waxtaan ak ñoom. Gis nga bëgg siiw wala lu ma ci am bu mu la dugal ci yenn yi, dalay yàqal rek, amul la benn intérêt. Nit lu mu amul ci dignité bu mu ko am ci yu ñàkk fayda wala yoo xam ne amul benn sens, amul sens. Ñaata label ñoo nekk ci Sénégal, mais bii rek laay dégg ay coow, bii rek laay dégg ay coow. Tey Sidi Diop fee, suba Mandiaye fee, suba yu amul benn sens. Pour lan loolu? Yéen ay ndaw ngeen, xolaat leen seen bopp. Musique bi yaatu na, art bi yaatu na, comme niñ ko waykat yi du mag yi daan waxe. Ku ne mën nga cee bay sa waar te coow du bari. Fi ngeen mënante wanante leen ko, dem leen ci studio yi. Su ngeen demee, ku ci nekk la nga mëne sa morom wala la nga ko ëppale, di nga ko wan foofu. Mais du ay xuloo, xeex, saagante, xasante. Ban sens la am? Ban sens la am? Loolu laa bëgg a xam. Mbokk Nouvelle Vision TV 313, nu mu koy waxe saa su ne, barki démb gis nañ ku ci mel ni Marème Faye Sall génn di leeral.
Lu am solo la def. Gis nga Sénégal, boo dul leeral, bu yàggee ñu teg say tuuma yu de. Boo waxee, boo toogee fi nga toog rek ne doo wax, soo maytul di nga gis leneen. Te li mu wax lu am solo la. Bu kenn dem ci nit nakaan mën naa laa yóbbu ci Marème Faye Sall wala mën naa la watul agence, parce que ñi koy def xam leen leen triant yi la ak ñoom seeni biir, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci politique bi, nekk APR, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci yëf yi. Koo ci wax mu ne la mën naa la yóbbu ci Marème Faye Sall, damay toog ak moom, damay añ ak moom, damay reer. Dafa mat a siwal. Toog nga ak añ nga ak Marème Faye Sall wala reer nga ak président de la République, lan moo ci ne? Ay nit lañ, ay doomu aadama lañ, comme ni ko Marème waxee barki démb moo ñooy nee na moom doomu aadama la, te it sénégalaise la, fii la dëkk, dafa am ay droit mu wër te dox soxla. Xëj na nag martaba bi ko Yàlla wërsëgal tey jii, loolu ku ne mën nga ko am, te suñu borom moo koy jox doomu aadama. Wolof danaan nangu cël na cëri ku bañ. Kon nag Yàlla na ko Yàlla jàppale, gën ko taxawal. Gis nañ li muy def ci askan bi, dimbal gi muy dimbali ci réew mi, lu rafet la, ñu koy rafetlu, di ko félicité waat, di ko ñaanal nag gudd fan ak wér, di ko ñaanal njabootam, di ko wax rek ne ko fi mu ko jàpp noonu di ko liggéey, bu mu ci tegg tànkam. Àdduna nii la, looy def rek na nga xam fa nga koy def ëllëg, ndax ëllëg suñu borom mooy fay, suñu borom mooy fay. Waaye bëgg lu neex nit tax na nga koy waxal loo xamante ne wala nga koy sosal loo xam ne amul fenn, amul sens. Nit ñi dee leen waxante dëgg te respectante nag, surtout ñooñu respectante. Sénégal ñoo ko bokk, réew mi ñun ñoo ko bokk. Lu fi waaye di def lu ne na nga ko xam pour bu ëllëgee buñ la ko tegalaatee. Gars yi ñu koy wane de, voir yaa nga fi de. Loo fi def tey ji, bu subaa dañ la koy tegalaat. Lii man Moustapha Mbaye la tàmbali, keneen ku mënti doon. Kon nag mbokk Nouvelle Vision TV 313, lii leen leen indi loon ci seen émission waxtaan.